Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata alcheikh uhduri lana fi hada almahdari walta'tifi binadratin ta'ti lana bidhafari wa ba'd. An madadi ixwa alxadaraat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu groupe famille Cheikh Alxaaji Mouhamed Zeynab Al Allaama, di si jiital Mawlana Alxalifa Cheikh Mouhamed Al Bachir ataala allahu baqaahu, moom ak mboolem rakkam yi ak doomam yi ak jarbaatam yi ak sëtam yi yëpp, ñu leen di nuyu jaarale ko ci moom. Di santaat Yàlla bu baax si groupe bi nga xam ne mooy groupe Alxaaji Mouhamed Zeynab Al Allaama, nga xam ne fu ko bàyyi tuddoon rek nee na ana ko mel ni moom ci xam-xam, ki nga xam ne moo rawoon ñëpp ci xam-xam, gisuma si kemam si jamonoom ku mel ni moom. Baye bokk na si ay waxam sax dem na bana zani wujudi mooy sama am ak ñaareel. Loolu yëpp wax na ko si moom te dinañ si ñëw incha allahu bu ñu amee temps si lettre yi. Ñëwaat ba tey si tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dawaawee ne sëtt nga xam ne ci la bàyyi di taggee yonent bi, nga xam ne tagg yi mooy meññeti waxtu dundam, moo koy aar, mooy protection am. Bu ko nit tëkkoo mbaa noon bëgg koo pexeel, mun a ci gannaaw tagg yi si lay laqatu ba kenn du ko mënal dara. Kon loolu jar naa jàng. Moo tax dañuy santaat Yàlla bu baax buñ ci ñëwee. Ñu ngi tolloon nag si xasidam ñaareel, mooy bulitu bi xubbul Mustafa al xatmi ahmada. Ci la bàyyi doon wax na moom Yàlla daf ko nattoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwoon nañ ci lu yaatu, dem nañ ba wax na ci biir na moom itteem soxlaam yépp ràng na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi tolloon nag si ay karaamam wala lenn ci karaamam bokk, ndax karaamam yépp kenn mënu koo jeexal. Bàyyi na wala na nooy na bairun gëlëm boo xam ne kaana nekkoon na saaban di aji jafe. Bokk na ci karaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekkoon na gëlëm gu tat gu jafe goo xam ne ni kenn mënu koo war, waaye boo ko yonent bi tegee loxo rek la nooy nepp, ba boo ñëwee rek da nga war du am benn problème. Waaye bàyyi mutamakkin la si lugatul arabiyya la. Bairu dafa boole naaqa ak jëmal, ndax bu fekkoon na naaqa nga wax mooy gëlëm bu jigéen, buy jëmal mooy gëlëm gu góor, waaye bairun daf leen a boole ñoom ñaar. Kon bàyyi mu ngi lay jàngalaale loolu. Wa ay na at te meññ na na xeelun garab ak tàndarma bi amin ci mel na at. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne ni bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, mooy jëmbat na garab mu sax ci benn at, garab ak tàndarma. Ba tey biiruhu si teen boo xam ne saara mujj na ma musbada di aju fuur, teen boo xam ne fa ngaccoon ba jeex tàkk tàkk tàkk, bañ si ñaan looxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñaan si ndox mi dafa bare bay fuur. Loolu itam bokk na ci karaamam. Wa utiqa goreef nañ salmaanul farisi bi shawqi xabibina si cofeel gi mu am jëm si suñ soppe bi. Salmaanul farisi dafa soppoon yonent bi, dafa jàngoon histoire yonent bi, Faris la jógee woon, waaye dafa jàng histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mandarga yi yëpp mu gis ko. Ba mu dajeeg yonent bi gannaaw lu mu doon seet lépp gis na ko. Ba mu ñëwee jàpp si yonent bi, mu ne ko gëm naa la. Yonent bi ne ko jotal sa bopp. Mu ne ko lu may jotee sama bopp? Mu ne ko dama laaj si sang. Mu laajee sangam bi ne ko danga may jëmbatal 300 tàndarma ñu doog a wax ci li nga xam ne ni moom lañ lay jotee. Mu dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñaan waa Ansaar jëmbat, ñu may ko 300 jëmbat tàndarma mu jëmbat ko. Seydina Omar sax jëloon na benn bi jëmbatal ko boppam ba lépp saxee benn boobu saxut. Yonent bi ne ko waaw, lii lu dal ay lu ko dal ba moromam yëpp sax moom saxut. Seydina Omar ree na ko, maa foogoon na da ngay liggéey rek ma ñëw di lay jàppale, man maa ko defaroon. Kon loolu la bàyyi di junju, bàyyi mutamakkin la si luxal arabiya. Wala tatanaha te du doyal, bul doyal talu mukk yow. Law malata di la fees nga al mujallada mboole mujalladaat yi, maanaam téere yeeg foy yeeg àlluwa yeeg, jël asamaan ak suuf lépp soppi ko muy ay kéet na da ngay bind ay xarbaax yonent bi. Ah wallahi du doy. Ndax lan? Li anna alladi ngir ñeel ki nga xam ne lil anbiya ñeel yonent yi min xawaariqin tukkee ci ay xarbaax. Al arsaalu ñoom yonent yi Bihi si ñu si moom yonent bi al arsaalu yonent yi yëpp naa laxaa ci lañ ko amee. Ñoom yonent yi yëpp boo jëlee seen xarbaax yi rek mi ngi bàyyeekoo si xarbaax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom ñëpp si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ leen yónnee. Loolu nag lépp bàyyi na xii la xayran di xiw boo xam ne muhashada di xiw buñ boole. Ñoom ñëpp seen karaama yi, seen xawaarix yi, seen kaawteef yi boo ko jëlee rek la lenn la si kaawteef yonent bi, waaye boo jëlee boo boolee lépp itam muy xiw. Yonent yi jeex nañ. Bàyyi na kadaaka naka noonu karaamatun karaamaay li ahli wilayatin mboolem ñooñ wilaya. Gis nga wàllu yu bàyyi mun a karaama lay am, waaye mu'jiza yonentu sallallahu yonentu rek la ñeexal. Yonentu bi wàllu yu karaama lay am, waaye yonentu mooy am mu'jiza. Mu'jiza mooy def mbir na ku ko mën a def, waaye karaama da ngay def dara ba pare noppi si, ndax sa diggante ak sa borom la, ànd ak lépp sax borom bi la. Karaama yooyu yëpp nag itam bàyyi mu ne mi ngi bàyyi ko si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom ñëpp fa minhu tukkee ci moom yonent bi unilu joteef nañ maa unilu luñ jot lu yox ma daa ngir ñi sant Yàlla wala ñi sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ayaa barru bàyyi ngi ñaan nag di jottali ko si turu Yàlla yu màgg yi, mu ne ko ayaa barru ee yow Yàlla mi aji baax, yaa kaafi yow ee Yàlla mi nga xam ne ni yaa doy walis lu ne, bi jaahi nabiyina ñu ngi maa ngi jottali ko si barkab yonentu suñu lu tursax Yàlla nga war sagal ubaydan as njaam maa yoroomu mbooleem càkkuta femi wa turshadaata nga jubal ko. Bàyyi ngi jottali ko si turu Yàlla yi ak di jottali ko itam si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan ko yow Yàlla Yàlla na nga wërsëgal njaam si lu mu bëgg te nga may ko njub. Gis nga jaam li teg fii yow Yàlla ba tey maa ngi jottali ko ba tey sa tur yooyu ak jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nga fegal ñu. Li teg fii an naa Yàlla nga fegal ñu, wak fi naa te nga fegal addahra di tak jamono sayyidi yow sama sang yonent bi wala Yàlla lay wax, jamia shururi mbooleem loraanga yi yow Yàlla Yàlla na nga ma ko fegal, xat xadayta yoo xam ne ni dogal nga ko, wa ayida te nga dëgëral ma. Loraanga yëpp xay yi yëpp lépp Yàlla na nga ma ko fegal te itam nga dëgëral ma. Kon itam ñu ngi jottali ko ci barke bayt bi, Yàlla fegal ñu mbooleem loraange yi nga xam ne ni mi ngi xew ci àddina bi yëpp. Wa muddata nga tàllal sifaat yi samay melo min sifaatika si say melo sarmadan muy aji sax nag. Loolu nag moom wax ju xóoto xóoto xóot la. Wa kammil Yàlla na nga matal li irfaani sama maarifatu wa ilmi ak sama xam-xam, wa saddida te nga jubal ma. Bul em ak man foofu rek, waaye sama maarifatu billahi itam Yàlla na nga ko mottali, sama xam-xam itam na nga ko mottali. Gis nga yii yëpp Baay daf ko doon ñaan. Moo tax bokk na ci lettre bu siiw boobu nga xam ne nee na taalibeem bu ne war na bu xëyee jàng ko, bokk na ci lim ci wax na dee leen dox seyru. Muqaddam boo xam ne ni sax gis na dox na seyru ba xaalam dem na ba toll sama xaal, bàyyi mën na ma jéggi dem uti beneen sëriñ, mu ne foo koy jëlee, waaye daf lay wax ne rek waroo taxaw. Wa tubsiru ni Yàlla nga ma fi bàyyi ba may gis, wala Yàlla nag ma gis loo wal muntamina ak ñi aju si man li xisbina siñ kuréel gii, man ak samay taalibe rek, Yàlla nag ñu wan manahija xaqil xaqi yooni dëggi dëggi, mooy yooni njub rek, daxran diit ak jamono mu ëbbidaa di lu dëgër itam wala di luñ dëgëral si yoon woowu. Wa tahdinaa Yàlla nga jubal ñu itam nahja rashaadi yooni njub, waaye duñ ci am ay imatan ñi nekk njiit ci yoon woowu, li ahli tuqaa ñeel ñooñ ragal Yàlla, wal fawz ak texe, jundan ñi ay soldaar yoo xam ne ni mujannada, soldaar yoo xam ne dañ leen di délégué ñi ñëw rek, maanaam taalibe yi di bëbbu rek, mbooloo mi di bëri rek, waaye lu ñuy bëri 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 ñi ngi jëfandu si njub rek, waaye ñi ngi nekk ay nit ñoo xam ne dañoo texe, ndax loolu waxoon na ko salaahu ahibaa'i yaluuxu li mubsirin bi Taaha xabibillahi fawzan ala fawzi. Bàyyi na salaatun julli wa tasliman ak salmal ala man samat ñeel ki nga xam ne kawe na yëkkatiku na bihi ci moom jamii al wara mbooleem mbindeef yi wa saxbi ak saxaaba mi wal Ali ak ñooñam. Ahmada kooku nag kan la, wala uhmada ñuy sant, wala ahmada kooku nag mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne Ahmadu bokk na si turam yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Salaatun taftax lana biha abwaab ar-rida wa taysir wa talaq anna biha abwaab ash-sharr wa ta'sir wa takun lana biha waliyan wa nasira. Anta mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.